Kàllaama bu ma ci paree dinaa ko tënk ci kàllaama nasaraan. Mbokk yi, tey wala mun naa wax sax fan yi yépp suñu xol neexul, suñu nelaw néew na, suñu xalaat bari na, te dara warul ko nag loolu tiis gi nga xam ne am na ci réew mi, muy ay bakkan yoo xam ne rot na fi. Kon dama doon ñaan balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek ñu daal di def une minute de silence jagleel ko suñuy doom, ndax ñi fi faatu ñëpp wala ñi fi faat ñëpp, ñun lu ñuy doon ndaw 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 mat nañu doom. Tey jox nañ ma liste boo xam ne jeexagul, ndax ñi ngi confirmé, ñi ngi xool ñeneen ñi ñi ci tudd ba am confirmation, waaye liste bi ñu jotagum mat na déjà 10 nit. Benn bakkan bu rot rek ci anam gu mel nii nga xam ne dañ koo faat, musiba la ci réew mi, rawatina nag buñ nee tey mat na 10 bakkan. Bakkan yooyu nag mooy ku ñuy wax Baye Cheikh Diop, amoon 17 at, 17 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Yëmbal. Cheikh Koli amoon 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee ca Bignona. Famara Goudiaby moom it amoon 20 at, 20 ans, ñu faat ko Bignona. Pape Sidi Mbaye amoon moom it 20 at, 20 ans, ñu faat ko fii ci Kër Massar. Sadio Camara am 18 at, 18 ans, ñu ngi ko faatee Diaoubé. Mansour Thiam moom it am 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Ndakaaru. Alassane Bari amoon 17 at, 17 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Centenaire ci Ndakaaru. Moussa Dramé amoon 35 at, 35 ans, ñu ngi ko faatee ca Ndofane. Bourama Sané amoon 12 at, 12 ans, ñu ngi ko faatee Bignona. Ak Modou Ndiaye nga xam ne moom la ñu mujjee xibaare, ñu faate ko tey fii ci Parcelles Assainies ci anam yoo xam ne ñaaw na fu ñaaway yem. Kon ñu ngi leen di ñaanal borom bi xiri leen, xaare leen àjjana. May ñaan nag ñi fi nekk ñëpp, journaliste comme participant, ñu taxaw def une minute de silence jagleel ko suñu rakk yooyu ak suñu doom yooyu. Jamil mu jagleel leen ay ñaan yoo xam ne xaasatan la yokk barke rek, comme Yàlla def mu teew fii te di suñu sëriñ, ñu jox ko micro bi rek mu defal leen ñaan.
Nekk jàng Fatiha, gannaaw Fatiha mu jàng Qul Allahu ak benn, ñaan Yàlla mu nandal leen si déggu Kawsara. Qul Allahu ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Waaye ñeneen ñi nga xam ne bokk moom ñoom diine ñu def seen prière. Waaw, man lii miin naa ko parce que je suis le co-président du Conseil mondial des religions pour la paix. Wala ñuy def lu nekk, ku ne day ñaan ci sa diine.
الله على سيدنا اللهم يا حي يا من يسر الحياة ولا منصور عليه بمن يسر على نفسه يا عظيم سبحانك نزع عن المسميات يا عظيم الذات وعن المثال والشريك والنذير والصحابة والوزير أنت الحق أبدا والصمد في حياتك الأبدية وانبسطت الحياة من حياتك فأنت باقي فلك البقاء بعد فناء المخلوقين كما لك البقاء ولعبادك الفناء وما لك البقاء ولعبادك. اللهم الطف بعبادك بلطفك الخفي الذي إذا لطفت به لعبد خفي واسترهم بسترك الجميل الذي سترت به نفسك حتى لا عين طرفت ولا يد تصل إليك في مماته هذه. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغنينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين آمين آمين.
Jërëjëf. Kenn lu gudd torop. Gannaaw bi ñu delloo nuyu Sénégalais yi seetaan yépp, di nuyu ak di gërëm kilifa réew mi, kilifa diine yi, kilifa.